Ko jégalu ak tuubi ki nga xamante ni nag moom dafa sàmm ci mboolem anam yëpp, muy tuub ci mboolem loo xamante ni lu lënt la. Waaw, loo xamante ni xam nga lu xaraam dafa leer, di dagan leer na, waaye yi nga xam dafa lënt sax moom daf koy tuubal suñu borom. Lu mu ca jékki-jékki ba dal ca rek fi mu toll nii, maanaam te tëyu ko nii, da koy daal di ubbi ko di ko tuubal suñu borom subhaanahu wa taala. Mooy loolu mu wax ci ginnaaw ci alwaraw. Xam nga jaam bi waraw dafa am solo lool. Alwaraw dafa am solo ndax mooy ngay sàmm fi ne alwaraw moom mooy indi li nga xamante ni mooy muhaasaba, muhaasaba mooy indi li nga xamante ni mooy muraaxaba, muraaxaba mooy indi li nga xam mooy mushahada. Alwaraw ci njëlbeen gi da ngay nit ki dafay sàmm bottani ko li nga xam mooy bàkkaar yi may xam nga mënoo jékki-jékki rek xëy rek am sàmm gu doy waar goo xamante ni day nekk ci yow. Waaw, sàmm ci mbir yëpp loolu fi ne day jafe, da ngay toll ay étape étape yooyu dox. Ni ki noonu xam nga waraw moom mooy ngay sàmm. Booy sàmm da ngay sàmm ci njëlbeen gi, da ngay commencé di sàmm ci fexe ba mboolem li nga xam ne suñu daf koo araamal nga wat ni ko bañ koo laal. Mboolem li nga xam dafa lënt nga xamante ni xamoo dagan na xamoo xaraam na nga wat ni ko, nga xam ne yow ci loolu ngay nekk ci njëlbeen gi, fexe ba mboolem bàkkaar yeeg yooyu yëpp nga di ko daw. Waaw, yu subhaat yi nga di ko wattandiku ci njëlbeen gi, yow loolu ngay sàmm, loolu mooy sag sàmm. Waaw, ba nga defee nag boo nekkee ci loolu, nekk ci nekk ci nekk ci ba mu yàgg, léegi loolu moom mooy jur li nga xam moom mooy muhaasaba. Te muhaasaba nag mooy léegi ngay régler nag sa bopp, sa jëmmi bopp, di xool xoolaat sa bopp li nga nekk ndax lu baax la wala ne li nga nekk ab safaan la, ndax léegi yow sa lu baax moo ëpp sa safaan, say safaan, wala say safaan moo ëpp sa lu baax. Nga tegaat sa bopp, calculaat sa bopp, xoolaat sa bopp, xool ba xam yow ci li nga nekk nii ci lan la. Loolu mooy muhaasaba, mbirum biti la. Ndax léegi ki nga xam ne ab commerce la, léegi-léegi bu demee ba jëmmi jamono day tëj marché bi, maanaam commerce bi nag, maanaam arrêté ko, taxaw xoolaat mbir yi, ndax léegi dafa perte wala dafa am bénéfice, nga xam day réglé waat mbir yi, tegaat lépp ci yoon. Léegi nag kooku mooy ki nga xamante ni muhaasaba mooy loolu, mooy ngay réglé waat say mbiri bopp. Waaw, tegaat sa bopp, xoolaat ba xam yow daal yaa ngi nekk ci li la Yàlla digal wala yow da ngaa nekk ci sa mbiri bopp. Léegi nag muhaasaba googu bu dëgëree ba dëgër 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 na, bu yàggee mooy indi li nga xam mooy muraaxaba. Ndax léegi bu njëkk yow yaa ngi doon sàmm ci biti rek, ba léegi muraaxaba nag day dikk doon loo xam mbirum xol lay doon. Muraaxaba bu dikkee mbirum xol lay doon. Léegi nag sa xol ci jëmmi boppam moom ngay kii nag. Léegi nag sa xol dootul yittewoo leen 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 loo xamante ni maanaam lu dul suñu borom subhaanahu wa taala, dara loo xamante ni maanaam suñu borom gërëmu ko du ci toq. Waaw, nga xam yow sa xol ngay defar léegi ba nga xamante ni mboolem gàkk-gàkki xol yi, mbiri xol yi nga xam mooy gàllankoor xol, nga fexe mu génn ci. Loolu mbirum biir la, nga xam te ni yow ci saahir nii fi mu doon nit ñi mën nañ ko bañ xam, waaye loolu mbirum biir la moo xam ne sa biir la, yaa koy dund. Muraaxaba ci sa xol lay doon, loo xam ne yow yaa koy dund sa biir. Mbiri xol yi, gàllankoor xol yi, iñaan, rëy, maanaam naw jëf, maanaam ndéggtal, mbir yu ñaaw yi, bàkkaar yooyu nga fexe di ko sàmm ci sa xol, ngay sàmm ba yooyu du ci jege. Waaw, di bàyyi xel sa borom subhaanahu wa taala ci sa xol, di ko bàyyi xel, di ko fuglu. Waaw, ndax Yàlla mu wax ne inna Allaha kaana aleykum raqiban, Yàlla mu ngi leen di fuglu, fuglu gu raw sax yéen koy fugloo. Moo tax yow da ngaa war di fugloo noonu sa borom subhaanahu wa taala ci sa xol, di ko bàyyi xel ci lépp. Waaw, di ko diglu ci lépp. Nga xam te ni doo toog benn jamono boo xam doo xalaat Yàlla, ndax am na ñoo xamante ni danañ toog at seen xel dem ci Yàlla, am na ñoo xamante ni danañ toog weer seen xel doog xalaat Yàlla, am ñoo xam danañ toog semaine doog xalaat Yàlla, seen xel doog dem ci Yàlla. Am ñoo xam nag danañ toog waxtu, maanaam mënuñoo toog waxtu te seen xel demut ci Yàlla. Am na ñoo xamante ni mënuñoo toog minute te seen xel demut ci Yàlla. Am na ñoo xamante ni mënuñoo toog seconde te seen xel demut ci Yàlla. Am na ñoo xam nag seen xel du jug ci Yàlla, seen xol du ci jug. Waaw, toujours rek ñu ngi koy bàyyi xel, di ko fuglu, di ko bàyyi xel. Waaw, moo tax Yàlla di wax ne man ci sama jëm bopp man maa ngi leen di fuglu bu baax a baax a baax. Inna Allaha kaana aleykum raqiban, Yàlla daf leen di fuglu, di leen bàyyi xel ci lépp. Waaw, léegi bi nga xamante ni fuglu googu ngay fuglu suñu borom yàgg na ba dëgër ci yow, nga xamante ni fi mu toll nii bàyyitoo xel leen, yow sa xol Yàlla rek, du tar lu dul Yàlla du ci toog. Ndax moo tax am na koo xamante ni fi ne loolu lu jafe la. Am nit Yàlla boo xam doon wax nee na Dem ba nga xamante ni xolam dara di ci toq lu bokkut ak suñu borom rek, moom ak kéefar la ko jàppe fi mu toll nii. Xam nga kooku fi mu toll nii fi ne ko xolam moom jag na moom, waaw. Waaye fi ne li ñuy wax rek, maanaam loolu daal mooy muraaxaba. Bu dëgëree ba dëgër nag moo lay yóbbu ci li nga xam mooy mushahada. Waaw, xam nga nee naa woon waraaw mooy indi li nga xam mooy muhaasaba, muhaasaba indi li nga xam mooy muraaxaba, muraaxaba nag mooy indi mushahada, mushahada mooy nga dem ba jàkkaarloo gisatoo dara lu dul Yàlla. Nga xam te ni yow yaa ngi ci àdduna, yaa ngi nekk doomu aadama yi, yéen ngi xëy ak dem ak dikk ak yooyu, waaye fi mu ne nit ñi amatuñ, nekkatuñ, nit ñi amatuñ, nekkatuñ, gisatoo lu dul suñ borom. Loolu nag tekkiwul ne da ngay gis ne li ngay gis nii mooy Yàlla, déedéet, mooy nga dem ba gisatoo lenn, jëfi Yàlla rek ngay gis. Waaw, Yàlla rek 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 moom ngay gis ci mbir yi. Nga xam yow day mel ni yow àdduna bi kenn nekku fi ku dul yow ak Yàlla. Waaw, mu xam mushahada mooy nga lépp li ngay gis ci Yàlla nga koy gis, lépp looy jàkkaarloo Yàlla nga ci gis. Moo tax ñi egg foofu noonu fi na egguwaay yu doy waar la. Waaw, nga xam ci yow mbir moo gis rek yow Yàlla ngay gisaat ci ginnaaw. Fi li am noonu da nga koy sa bët fi na bu ne sar gis dara, fi ne fi sensi bëttaat na loolu, bëttaat la ci ginnaaw, bëttaat ba egg ca ka nga xamante ni moo ne ci ginnaaw. Waaw, maa ngi fàttaliku maanaam benn koo xamante ni daf doon wax nee na sàcc bi bi mu duggee ci kër gi, dafa dugg ci kër gi, bi mu duggee maanaam xaj bi daal di koy gis, daal di bëw. Bi mu bëwee rek borom kër gi daal di yeew, mu ne maanaam xaj bee ko yee daal. Ñu ne ko déedéet, xaj bi yeewu ko waaye Yàllaa ko yee. Waaw, ñu ne ko déedéet, xaj bi kay maanaam yeewul kooku, waaye Yàlla ci boppam moom moo yee kooku noonu, moo yee borom kër gi, mu xam ne maanaam ab sàcc nga ci kër gi. Mu ne déedéet, xaj bee ko yee. Waaye fi ne bi ñu gisee kooku noonu fi mu toll nii gis nga fii lay xalaatee, dañ ko mujj bàyyi rek foofu noonu, xam ne kii fii la toll. Waaye fi ne gis nga kooku noonu xaj bi yeewu ko, waaye Yàlla ci boppam moo yee kooku. Nga xam yow léegi li am ni yaa ngi gis la ci ginnaawam, la ci ginnaawam foofu ngay gis. Léegi nag ka fa nekkul nag yow fi ne pour nga xamal ko loolu day jëfe lool, moo tax léegi da nga ko daal di bàyyi rek fi mu toll noonu. Waaw, kon mushahada mooy nga dem ba gis ne lépp Yàlla, lépp li ci maam, waxuma lépp Yàlla la, maanaam lépp li am Yàllaa ko amal. Nga gis ne lépp li am ci jëf, maanaam jëf Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la. Lépp li am jëf Yàlla suñu borom, maanaam jëmmi kàttanu suñu borom gi moom ngay gis ci loolu. Ndax boo nee jàkk xar mi xool ko, gis nga gis ni ci suñu borom turu suñu borom bi subhaanahu wa taala ni mu ci nekkee. Waaw, gis maanaam jëfi suñu borom ci moom, gis xarañteeyam, gis qudraam, gis iraadaam, gis ilmum, gis xayaatam, lépp nga doo gis, gis ne kii ki ko amal day ko am kàttan, gis jëmmi doomu aadama nga jàkkaarloo ak moom, nga gis maanaam da nga gis ne kat ki amal lii moom rek moom ngay gis ci loolu. Bu ko defee ne ka ko amal nag ay melokaanam ak ay sifaatam yëpp dafay daal di mujj feeñ foofu. Nga xam léegi li ngay jàkkaar lool waxuñ ne loolu Yàlla la, waaye li ngay jàkkaar loolu jëfi suñu borom subhaanahu wa taala la. Waaw, jëfi Yàlla nga xam da ngay xam ne lii Yàllaa ko amal. Mu ngi mel ne nit ki nga xam dafa defar ab compagnie nga xam dafa defar daraam rek def ci marqué, nga xam boo gisee nga xam ne lii Yàllaa ko amal. Yàlla lim bind lépp daf caa bàyyi loo xamante ni yow soo ko gisee da nga xam ne lii Yàllaa ko defar, te Yàlla moo amal lépp nag. Waaw, benn nga gis ko ca wala nga ñàkk caa bañ a gis, sa xol bañ a gis la nga bañ ko caa gis. Waaw, moo tax ñi nga xam ne egg foofu fi ne yow saa boo ñëwee toog ak ñoom fi ne ni du jar ñu ubbi ay tiir di xool ak yu mel noonu, yow foo leen fekkee xaal boo leen fekkee mën nañu waxtaan ci yow lool, tomb bu ñu jël mën nañu waxtaan yow ci yow lool. Man ngaa ñëw ñu jël jant bi waxtaane ci yow indi la ci xam-xam yu rëy, nga ñëw ñu jël weer yi waxtaane ci yow, nga ñëw ñu jël sax sa yére yi waxtaan ci yow lu rëy rëy. Nga xam te ne léegi yow fi mu toll nii yow ñoom dañu dem ba lépp li leen wër ñoom duñ gis dara, waaye jëfi suñu borom la ñuy gis. Fi ne loolu loo ci ñëw xaal boo leen fekkee rek mën nañu waxtaane yow ci xaal boobu indi la ci xam-xam yu rëy rëy. Waaw, mooy mushahada. Waaw, kon muy noonu. Kon nee naa nag ki nga xamante mooy dafay def tuubu al maanaam al waraw, léeg-léegi ay rëcc rëcc di ko dal ci yi nga xam moom mooy wattandiku mi wattandiku ci njëlbeen gi ay lu xaraam, di fas yéene bañ a tàbb ci lu lënt. Léeg-léeg nag bu tàbbee ci loo xam lu lënt la mu di ko tuubal suñu borom subhanahu wa taala. Ni ki noonu tuubu mushahada mooy li ma wax léegi, mooy ki nga xamante ni dafa toll ci mushahada, nga xam dem na ba gisatul dara lu suñu borom subhanahu wa taala, lépp li mu gis rek Yàlla lay gis ci loolee. Loolu ni ma ko waxee woon, waxuñ ne loola Yàlla la, déedéet, loolu jëfi Yàlla la. Maanaam lii ngay gis nii mu am, Yàlla dafa am li mu amal am, Loolu buñ ko jaawalee ak jëmmi Yàlla, Yàlla Yàlla la te kenn du Yàlla ku dul moom. Yàlla lu tegee nee la, loolu bokkut ak dara lim bind. Loolu bu ko jaawale, Yàlla dafa am lim amal am lim amal nag, loolu jëf Yàlla suñ borom la. Loolu nag mën nga caa gis kàttanam, mën nga caa gis xam-xamam, mën nga caa gis iraadam, mën nga caa gis lépp ay sifaaram. Loolu lañ wax gis mooy li suñu borom suñ Tuubaa di wax ne lépp maam loo gis rek Yàlla moo cay jeexital, jeexital suñu borom yooyu nga gis ci loolu. Waaw, léegi nag ñi nga xam ne dañoo toll noonu ci mushahada, la ñuy tuubal suñu borom mooy seen xol léegi-léegi dara toq ci loo xam ne bokkut ak Yàlla. Xam loolu fi ne lu yéeme la, nga dem ba nga xam sa xol sax bu ci dara toqee loo xam ne bokkut ak suñu borom sax da ngay daal di koy jàppee ak sàggan nag moom, jàpp ne yow moom ko sàggan nga. Waaw, moo tax nga gis léegi-léegi nit Yàlla yi di tuubal Yàlla loo xamante ni yow sa jëm bopp sax fi mu doon yow maanaam lu baax lay doon ci yow daal. Waaw, maanaam yow lu baax lay doon ci yow, waaye fi ne ñoom fañ toll loolu ak sàggan lañ koy jàppee, maanaam ak mbonte dëgg lañ koy jàppee nii. Waaw, mooy seen xol dara toq ci lu bokkut ak Yàlla. Mooy ko wax nit Yàlla ki nga xam dafa wax ne maa moom xolam bu ci dara toqee loo xamante ni bokkut ak Yàlla moom ak kiifar la ko jàpp, moom jàpp na ne moom tibbi na. Ñooñu fi dañuy dem ba seen xol lu ci mën a toq lu mu tuut tuut luy toll ne tarfatul ayni ci lu bokkut ak suñu borom rek, loolu dañ koy tuubal suñu borom, jàpp ko ak sàggan gu rëy nag. Daf ne moom def nañ bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi. Waaw, kon mu ngi noonu. Kon daal mbooleem li nga xamante ni daal moom mooy yooyu ñu wax mooy tolluwaayu tuub yi nga xam nit ki fu mu toor rek war na koy tuubal suñu borom. Ndax ku ci nekk li ñu lim nii boo xoolee doomu aadama yëpp, muy ko gëm Yàlla ak gëmut Yàlla ak ku mu mën a doon, am na fu mu toll ci juróom-ñaari maraatib yi nga xam moom mooy yi nga xam moom mooy kii maraatib bu tawba yi nga xamante ni mooy daraje tuub yi. Ku ci nekk rek boo xoolee si am na foo toll, ndax nit ku ne rek yaa gën a xam sa bopp daal. Kon Yàlla daal mu ngi noonu. Moo tax fi mu toll nii toujours rek doomu aadama bi war na koy tuubal, di ko jéggalu di ko jéggalu ay njuumte ak i rëcc rëccam, da bañ a sàggan benn yoon. Waaw, te nag lépp loo xamante ni yow yaa ngi koy def ci lu baax, noonu ñu ko waxee woon ci ginnaaw rek, nga bañ di ko naw. Waaw, say tolluwaay say yëpp bu ko naw, bul naw benn, bul ndamu benn yoon, tey bul ngistal. Waaw, lépp rek maanaam def ko ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Kon li nga xam moom lañ fàtte woon nag bëgg koo leeral bi ñu wax ci maanaam fonk say ñaari waajur, ki nga xamante ni Yàlla dafa def mu sàggan ci bi waajuram di dund, la ca waroon ci diggante waajuram mu sàgganoon daal ba wax dëgg la ca waroon daal moom defu ko. Sëriñ Tuubaa joxe woon na ñaan koo xam nee na képp koo xam ci yaa ngi koy def te say waajur dëddu wan ginnaaw ba nga xamante ne xëy na li waroon say diggante waajur daal góorgóorlu ci woon, dëdd nañ nag. Nee na ñaan gi boo leen koy defal dana mel ni fi mu toll nii lépp lu waroon sa diggante say waajur rek matal nga ko mat sëkk. Ñaan googu moom mooy saa boo jullee nga jàng Faatiha benn yoon, teg ci qul huwallahu ahad 11 yoon, teg ci ayatul kursi muy allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum def ko benn yoon, teg ci falaxi benn yoon, teg ci naasi benn yoon, def salaatu ala nabi benn yoon goo man rek tëjee ko ñaanal ko nag. Nee na nag Sëriñ Tuubaa ne booy ñaan da ngay njëkki sa waajur wu jigéen ndax mu ëpp àq ci yow, nga ñaanal ko sa waajur wu jigéen. Su ko defee tamit daal di koy defaat beneen yoon, muy jàngaat Faatiha benn yoon, jàngaat xul huwallahu 11 yoon, jàngaat ayatul kursi muy allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum benn yoon, jàngaat falaxi benn yoon, jàngaat naasi benn yoon, jàngaat salaatu ala nabi goo man benn yoon, ñaanal ko sa waajur bu góor. Nee na loolu koy def rek dana mel ni matal nga say àq yi nga xam moo doxoon sa diggante sa waajur. Mu ngi noonu. Kon daal li nga xam moom la ñu waxtaan tey daal moom mooy tuub, di tuubal suñu borom ci say rëcc-rëcc. Waaw, lépp loo xam yaa ngi koy def ci ay bàkkaar ak lu mu mën a doon, nga bañ ngay bàyyi xel ne Yàlla mu ngi lay gis ak fa nga koy defee ak foofu fu mu mën a doon, xam ne suñu borom subhaanahu wa taala mu ngi lay gis. Lépp loo xam ne tam yaa ngi koy jëf ci say cër nga bañ koo naw. Waaw, lépp looy defit nga def ko ngir jëmmi suñu borom, bañ a ngistal. Ndax léegi bu fekkee ne doomu aadama yi ñoo tax ngay ngistal, xamal ne yow ci sa jëmmi bopp maanaam doomu aadama mënu laa fay. Waaw, an nafu wa durru min arrahman laysa min al biidaani wa suudaani, maanaam doomu aadama yi mënuñ laa fay dara, kon jërul nga yàq sa temps di ngistal ci li ngay def nii. Waaw, tax doomu aadama yi tey fi mu toll nii su fekkoon ne da nga bëgg rek ñu tagg la tax nga di leen jox ak di leen defal, bu ëllëgee boo leen joxut defaloo leen da leen la xas. Ndax kenn ki rek moo koy def, mooy ki lay xas nii tey jii xamal ne ëllëg suba moo lay xasaat.
Maanaam tey jii ki la tagg ni tey jii ba nga kontaan, suba ci boppam mooy ki lay xasaat, waxaat ci ay jikko yu ñaaw. Moo tax suñu borom doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alxuraan di ko wax ne ko: wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha isa hum yasqatun. Di ko wax ne ko am na ci nit ñoo xamante ni boo leen joxee dinañ la sant loolu, gërëm la, waaye nag boo leen xañee, joxoo leen, dinañ la xas, dinañ la xalab, dinañ la ŋaañ. Waaw, kon loolu yow bàyyi ko xel, fexeel ba li ngay def rek yow del def ngir jëmmi Yàlla. Doomu aadama dafa war def ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, xamal lii nga def nii, maanaam bu ko def ngir kenn. Waaw, bu ko defee nag la ciy rëcc di doon ay njuumte ci biir jëf ja, dee ko tuubal suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam daal tey daal li ñuy waxtaan nii rek moom mooy ci tuub. Waaw, tuub mooy bunt bi nga xamoon lañ ci doon waxtaan. Xëy na guddal nañ ci, waaye nag foofu lañ ko fa yemale. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.